Ci rajo Futurs Médias mooy ponk mu jubbi ci xibaaru digg bëccëg gi. Yegg si nañu ci li ñuy waxtaane moo di xew-xew yi nga xamante ne ji mooy dajale mbooloo mu bari, ndax waree su ko maanaam tere ba fokk ñu xam fu ñuy mujjee ji jile jàngoro. Touba moom xamle nañu ne ñoo ngi déglu état bi, dogal bu mu ci jël rek ànd nañu ci ak moom. Xalaat ban ngeen amee ci loole? Ñu ànd ci waxtaan wi ak Babacar Mboup di coordonnateur collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Sëñ Mohamed, maa ngi lay fay.
Weneen wàll wit ñoo ngi ci war a ànd ak docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention au ministère de la Santé. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Babacar, baal ma ma dooree waxtaan wi ak docteur, jëm rek ci li nga xamante ne ji mooy gis-gis li ñëpp bëgg a xam. Docteur, mooy kilifa yi amee wàllu wér yaram ci Sénégal ñoo ne nit ñi lu ñu mën a bañ a dajaloo di def mbooloo moo gën ngir moytu jàngoro ji di law. Doole tey buñ ko doon moytu, yan xeeti événement la ñuy tere ci la ñu war a tere ci réew mi? Ndax am na sax ñuy dem bay wax jullit àjjuma. Yan xeeti événement la ñu war a kon tere ci réew mi?
Aw, loolu moom déggin bi, il faut que defe naa ministère yi nga xam ne ñu lëkkaloo ci mbirum rassemblement yëpp mun koo mun cee juboo. Mais rassemblement mooy fépp fu nit ñi di daje rek. Yaa xam ne ay marché hebdomadaire, yaa xam ne ay à part marché hebdomadaire, mooy suñu événement religieux yi ci la bokk. Suñu grande prière yi ci lay bokk. Ak aussi lépp li nga xam ne cérémonie familiale, loolu tamit mooy maanaam lu mel ni ay ngénte, lu mel ni ay kii, loolu yëpp ci rassemblement la bokk. Seulement nag am na ay rassemblement yi nga xam ne c'est des rassemblements privés, mais ak ay rassemblement yi nga xam ne du privé, loolu la. Donc rassemblement bi dafa yaatu, donc il faut que ay ministères yu bëri yu lëkkaloo, surtout ministère de l'Intérieur am na ci cër bu baax a baax.
Très bien, docteur, maa ngi ñëw ci yow. Babacar, ndax gis nga ni ko docteur junjee sànq, am na ci xeeti rassemblement yoo xam ne maanaam fexe koo tere nit ki fii ci Sénégal dana jafe. Nit bu dee faaw ñu dëjal ko, ku am doom des na ko ngénte, te yooyu dafay dajale nit, Babacar.
Waaw, yooyu de moom dafay dajale ay nit, te gis bu nekk ñu gis ko, ndax Sénégal xew yi bari na. Muy yooyu nga tudd, ngénte, dëj yi, céet yi, waaye ak yeneen i manifestation sax yoo xam ni dana tax Sénégalais yi mën a daje. Waaye ala kulli xaal, lu mën a xew, man yaakaar naa ni mbir mi dañu koy delloo ci loxo yi ñi nga xam ni seen xam-xam moo màcc jëm ci jàngoro ji, ba xam ñoom techniquement fan la jàngoro ji toll ak risque bu yokku ci biir askan wi, laka lañ ci njort ak ci fan lañ sukkandiku. Loolu nag su xesee am, ñu defal ko Sénégalais yëpp. Loolu am nañu Sénégalais yi jël seen kàddu dénk leen ko ba noppi jiital leen ci suñu biir ngir ñu taxawuñu suñu dund ak suñu dundin. Bu boobaa nag ñoom dañuy jël décision boo xam ni moom mooy protéger fi nekk ni askan wi. Waaye man li ma seetlu mooy ni mbir la moo xam ne fii ëpp naa woyafal ci ñëpp nag, ñëpp. Waxuma ñu bàyyee ko kii, waaye askan wi, kilifa diine yi, kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk kii, ëpp naa woyafal. Ndax virus bi fan lañ wax la tàmbalee? Chine. Tey jii nee nañ yegg na ci 92 réew, 92 pays. Xam nga loolu moo lay wax ne la yor na ay tànkam di dox kon.
Day naaw sax kay, mën na ko ay laaf kay la yor sax.
Ay laaf. Kon mën naa la àbb baat boobu ni kon yor na ay laafam di naaw. Kon xam nga lu mel noonu lu sérieux la. Am na benn étude boo xam ni tamit chinois yi ñoom ñoo ko def, benn revue américaine wane ko. Ñoom dañoo wan ni benn nit ku mu dal ku nekk, maanaam wàll nga daanaka ñetti nit yow tamit. Xam nga loolu kon daf lay wax ni la kon risque bi am na.
Day gaaw.
Waaw, te it ñoom am nañ ay jumtukaay, am nañu fi nekk ni doole, te études yooyu ci ñoom lañ ko defee. Ñoom bokkul ak ñun. Su doon ñun la mën naa gën a bari lool, ndax déjà benn cas bi ñuy wax ni jóge na Italie ñëw Touba rek, moom wàll na lu ëpp ñetti nit, te am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi leen di saytu. Beneen bi ci des it, man dafa mel ni nee nañ hôpital Fann 12 lal rek la am. Loolu nag gis nga daf ñuy renseigner ci kon tey Sénégal parewul pour mën a jàmmaarloog yëf yi bu yaatu woon ba yegg ci 500 cas am fi. Ba tax na léegi la ñu war a daal di jël question boobu, téye ko bu dëgër te jiital ci intérêt askan wi nga xam ni ak fi.
Réew mi toll ci doole nga xam ne mënuñoo jàmmaarloog loolu, yaakaar naa man gis-gis boobu laa ci am.
Très bien, Ababacar, du ma la téye, àjjuma la ñu nekk léegi, waxtu julli day jot, dama lay yeewi jeexale ak docteur Mamadou Ndiaye. Docteur, gis nga li Ababacar junju, jaaxle la ci Sénégal yu bari, mu di hôpital Fann la fa disponible ci lal ngir mën a taxawu malade yu mel noonu, te fi ñu jëm nii dañuy ñaan Yàlla mu dakk, waaye tey bu ca leneen safaanoo it, ndax du leen ëppi loxo?
Babacar, c'est vrai que waxtu bi xat na, waaye buñ ko natt, mesure bi duñ ko natt ci possibilité lalu hôpital. Dañ koy natt ci ay catégorie. Sénégal fan ban catégorie la bokk? Xam nga dafa am catégorie de réew yi nga xam ne amuñu cas. Yi nga xam ne dañoo deuxième catégorie mooy yi nga xam ne dañoo am benn wala benn par benn benn benn. Am ñi nga xam ne am nañu groupe bu am benn groupe moo ko am. Am ñi nga xam ne nag transmission bi mooy maanaam feebar baa ngi law. Dégg nga? Sénégal foofu la toll, commencé na actuellement, transmission communautaire commencé na ci Sénégal. Dégg nga de? Kon loolu bu amee effectivement à la kuliyaalin, loolu mesure boobu war nañ ko envisager techniquement, mooy techniquement maanaam ko loolu ci lañ toll. Waaye nag comme ni ma ko waxee, pour ñu opérationnaliser ko, mooy maanaam ñu teg ko ci yoon, il faut que ay ministères yu bëri yu lëkkaloo ñoo koy opérationnaliser ba xam lu mu doon. Parce que soo waxee ne rassemblement communautaire, dëj ci la bokk, mariage ci la bokk, dëj bi nit ñi dem xawma si sëg yi, ak aussi rassemblement religieux, dem église, dem mosquée, et cetera, et cetera. Donc dama bëgg rek wax ne que c'est question bi, c'est à l'ordre du jour. Ministère de la santé dina lëkkaloo ak yeneen ministères yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mbir mi pour étudier ko. Dégg nga? Donc ñëpp joxe ci seeni position.
Docteur, doguma la, mais tey bu ñu wax ay rassemblement, fuy nit ñi di daje, xew-xewi diine yi la ñuy wax, xew-xewi politique yi wala xew-xewi aada yeeg yooyu, muy ngénte yu ni mel, mais école yi ba léegi dégguma ko ci, te foofu it dafay daje ci xale daa bari.
Mais école yi ci la bokk, c'est-à-dire que suñ demee bay tere rassemblement, école, elles en font partie, école yi ci la bokk. Fermeture des écoles ci lay bokk, dañ koy envisager, je veux dire. En tout cas dañuy s'il le faut mesure bi dañ koy étager, waaye loolu yëpp ci ay rassemblement la bokk, lépp ci ay rassemblement la bokk.
Xanaa kon mooy delloo si li ngay ne ministère bu nekk am nga ca wàll, ndax boo ko waxee prison yi am nay rassemblement.
Très bien, donc comme ni ma la ko waxee, mesure bi techniquement ñun ministère de la santé mun na xalaat techniquement, mais techniquement bi aussi dañ koy, puisque am nañu comité national de gestion des épidémies, ñun ñëpp a ci bokk, parce que ministère de la santé, de l'intérieur am na ci wàll. Ku nekk
éducation.
Ku nekk xam na ne ñoom seen wàll ci mbirum rassemblement. Dégg nga, les politiques ci la ñu bokk. Dégg nga, ay gis nañu France am élection ci biir mbir mi. Loolu yëpp ci la bokk, et cetera. Fermeture bi xoolal, mais marché yi ci la bokk. Même marché ordinaire, rassemblement rek la ñu wax. Nit ñi fu ñu dajaloo di jaay ba ngoon, marché la. Est-ce que Sénégal am na jumtukaay yi nga xam ne suñu tëjee marché yi, ku nekk dina am li nga xam ne di nga ko mën a jëfandikoo par bés? Donc je veux dire que ñu bëri ñoo ci bokk.
Très bien.
Bëri ñoo ci bokk, il faut ñu xool ko, Mohamed.
Jërëjëf docteur, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci yooyu la leeral. Doon joxe xalaatam, directeur de la prévention ci ministère de la santé. Gërëm it Ababacar Mboup, coordonnateur du collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias.